Maa ngi lay nuyu di la fay. Betty laa tudd, Betty Diop, dëkk Guy Soor, gune bu Wakaam laa, Maguette Sène sama yaay, Assane Diop ay sama papa. Ah, man xam nga, man li ma si mën a wax du bari parce que yàgguma fi. Man 21 at nekkuma fi, Mauritanie laa nekk. Mais man li ma gis si Wakaam, man dara doyu ma si. Damay wax te Yàllaa tax rek. Mu nekk nii politique gu ma ànduma kenn, damay wax te Yàllaa tax. Mais li ma gis si Wakaam, Wakaam waroon na avancer fii, ndax ñun gune juddu Wakaam lañ. Fan yële si nawet bi dama ñëw marché Wakaam, teg sama njaay di jaay, ñu yékki ma si doomu Wakaam. Xam nga loolu ñaaw na, xam nga loolu ñaaw na. Te tey ji Wakaam waroon na avancer fii. Demal yeneen dëkk yi nga xool, foo dugg macha Allah. Mais Wakaam moom ñun toujours rek arrière rek, si ginnaaw rek ñu ngi nii daal. Dafa doy, ndax yow mënoo ne di nga toog sa diiru dund si benn chaise. Nit yaay am xel, bul xaal ñu lay puus. Am na foo xam ne boo fa tolloo, bul xaal kenn di la déjati, yow demal la sa bopp. Parce que ku ñu joxoon tuumaal la, bu yàggee ñu ne la yaa tilim. Ki fiy teg, ki ñu fi war a tegit, te bu soobee Yàlla kooku bu ko Yàlla dimbalee ba mu toog, moom tamit nag gestu xale yi, gestu bu baax guney Wakaam yi, parce que ñun amuñu dara dul Wakaam. Ñun suuf si lañu am, ndax tey suuf saa ngi ñu sàmb alaar, kumba ndey kumba amul ndey. Xam nga loolu metti na, xam nga loolu metti na bu baax. Mais li si wax kenn mënu ko wax. Mais ñun dañuy ñaan Yàlla, képp ku fi Yàlla teg te nga xam ne yow la fi Yàlla teg, nga gestuñu bu baax. Man foofu bu ma la si tontoo damay mal placé, waaye yow ki ngeen xalaat yéen, man kooku laa xalaat, mais du ma tudd tur. Nañ ñaan Yàlla da si barke sëñ Babacar Sy. Li ma koy conseillé daal mooy ñun ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale, te incha Allahu rabbi bu Yàlla defee ba mu toog, ba Yàlla def mu toog, nañu gestu daal, nañu gestu. Parce que tey jii man sama yaay këram gee, ku fa dugg, situation bi mu nekk situation bu metti la. 8 heures laay xëy, ñi may toogal nii doy nañ ma, 22 heures wala 23 heures laay wàcc si jigéen war a dox ba Touba Wakaam. Xam nga loolu metti na. Mais ki toog daal na gestu daal laay wax daal, na gestu xale yi Wakaam yi, gestu kër yi daal, parce que metti na trop, metti na trop. Du ma wax nag, mais maa ngi koy ñaanal si barke salaatul fatiha, si daraje Muhammad, Yàlla na ko Yàlla may ndam bi ñu yaakaar, ba Yàlla may ko mu toog mbëbët bi mu mbëbët si Wakaam mu koy def, parce que démarche yi mu jot a def ñun gis nañ ko. Di ko ñaanal daal, bu toogee na góorgóorlu rek.